Li ci yéenekaay yi.
Fas yéene cee feggoog Seydina Omar Ba, kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Abdoulaye.
Naka suba si?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Am na ci solo.
Ba tawatoo?
Ñu ngi ci jàmm.
Yaram jàmm.
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Walf Quotidien lam ñu jukkil tey.
Waa, dafa xëyee dellu siwaat ci njëgu yokkuteg njëgu courant bi le. Yéen kaay gi am ndaje mu yaatu amal nañ ko niki démb, mu doxoon ci diggante Pape Demba Bitèye mi nga xam moo jiite Senelec ak kuréel yi fi ne te wéy ay jëfandikukat. Ñoom nag nee nañu fësal nañ nag mboolem jafe-jafe yi nga xam ne doon dund. Moom Pape Demba Bitèye indi ci ay leeral, wax ne fan yi di ñëw dana am ndaje boo xam dañ koy seq waa CRSE, maanaam mooy comité bi nga xam ne ni moom mooy fixe njëg yi. Su ko defee ñu jéem a xool njëgu courant bi naka lañ koy def wàññee. Ak lu ci mënte am, nañ jàpp ne état bu Sénégal luy njig njaaga mooma, ndax subvention bi nga xam la tegoon ci njëgu courant bi moom la wàññi, jëlee ko ci 550 milliards yi mu nekkoon, yóbbu ko ba ci 215 milliards ci suñu koppar. Noonu la ko yéen kaay gi di Walf Quotidien xëy fësale. Leen itamit loo xam yéen kaay gi di Walf Quotidien xëy na ko fësal te mooy Ousmane Sonko bi nga xam ne tey jii ci la koy waa Sénat de létt wala ñu firi ko, mu soxal saisi gi nga xam saisir na leen ko, mu jëm ci fiche de parrainage bii le. Waaye ëllëg incha Allah rabbi dana fas yéene Cour suprême dana àddu jëmale ko ci recours bi nga xam defoon na ko jëmale ko ci mbiru Mame Mbaye Niang. Yéen kaay ci loolu xëy di le soit procès mu soxal ka nga xam moo nekkoon njiital réewum Mauritanie di Abdoul Aziz. Procureur daal sàkku nañu tëj ko 20 ati kaso. Noonu la ko yéen kaay gii di Walf Quotidien xëy fësale.
Yéen kaay geneen, Sud Quotidien.
Waaw, bu dee yéen kaay gii Sud Quotidien, Abdoulaye, dafa xëy dellu soit ci ndaje moom nga xam ne doxoon na démb ci diggante waa Senelec ak kuréel yi fi ne te wuyee jëfandikoo yi. Ñoom nag nee nañu yokkute gi daal dafa jéggi dayoo, ba tax ma waa Senelec wax ne lépp daal lu ñu mën daañu ko def ba wàññi njëg yi le, ndaxte ab ndaje daañu ko fas yéene amal dox seen diggante waa Commission de régulation du secteur de l'électricité, ñu gën ko xam ci CRS. Su ko defee daal ñu jéem a xool naka la ñuy def ba wàññi njëgu courant bi le. Noonu la ko yéene kaay gii di Sud Quotidien xëy fësale.
Enquête lum ñu enquêtal?
Yéene kaay gii di L'Enquête dafa xëyee sol ay dàllam, wala dafa jël gaal dugg ci géej gi, dem doxantu ji ci champ gazier ba biñ naan Yaakaar Teranga. Loolu nag fu mu toll dafa am lu doy waar lu ci am, ndax ci ñi di waa BP dañuy jël dogal kon fas yéene génn ci maanaam ci tool yooyu le. Loolu nag doon loo xam ne lu jaaxal yéene kaay gi di L'Enquête, ba tax tey ji mu xëy am amal ci ab taxaw seetlu.
Yéen kaay bi di L'Info.
Yéene kaay gi di L'Info ne waa FMI ña ngay delloo njukkal di kañ Sénégal de ci wàllu croissance, ndax nee nañu Sénégal jamono ji boo xoolee ci Afrique subsaharienne moom mooy réew bi nga xam moo fi jiitu, ndax bu fekkente ne Sénégal mu ngi toll ci 8,9% ci wàllu croissance, yeneen réew yi kon ñu ngi toll ci 4 virgule et quelque ci wàllu croissance. Loolu nag doon loo xam ni tax loolu tax kon waa FMI di delloo njukkal Sénégal, di ko kañ ci koom-koom gi nga xam ne dafa wér péng. Noonu la ko yéene kaay gii di L'Info xëy fësale.
Le Mandat.
Waaye yéene kaay gii di Le Mandat xëyee dellu soir ci croissance économique fii ci Sénégal. Moustapha Ba ma ngay persi di rassuré ne Sénégal daal koom-koomam fu mu toll ni jaar na yoon, ma nga wër péng. Noonu la ko yéene kaay gii di Le Mandat xëy fësal. Leneen tamit loo xam yéene kaay gi xëy na ko fësal, Abdoulaye, te mooy Ousmane Sonko bi nga xam ne jamono ji ma nga ca coma, yóbbee maître Ciré Clédor Ly doon kenn ci ay avocat yi ay kàddoom di wër réew mi yëpp ngir ñu taxaw taxaw sàkku ñu bàyyi ki nga xam ne Ousmane Sonko. Lu ko mooy kat musiba dina am. Noonu la ko yéene kaay gii di Le Mandat xëy fësale.
Yéen kaay bi di Critique.
Yéene kaay gii di Critique ne FMI signé na ak ab accord, maanaam ab dëppoo ak nguurug Sénégal, mu ngi toll ci 166 milliards ci suñuy koppar.
Mangoog Dakar Times.
Yéene kaay gi Dakar Times ne ab accord dox na ci diggante Sénégal ak FMI. FMI fas yéene naa décaissé lu ci toll ak 166 milliards suñuy koppar, jàppale ko nguuru Sénégal. Lu jëm nag ci bor yi nga xam ne Sénégal jël na ko, bu ñu sukkandiku daal ci waa FMI, nee nañu dara nekku ci, parce que dañu gis ne actuellement lu dal xel la. Noonu la ko yéene kaay gi di Dakar Times xëy fësale.
Yéen kaay bi di Le Soleil.
Yéene kaay gi di Le Soleil ne 166 milliards ci suñuy koppar moom la FMI baaxee Sénégal. Ci jamono ji la njiitu réew Macky Sall ñoo ngi koy xaar fële ci Bruxelles ngir fekkee fa forum sur l'initiative Global Gateways. Noonu la ko yéene kaay gi di Le Soleil xëy fësale.
Yéen kaay bi di Direct News.
Yéene kaay gi Direct News, FMI ma ngay delloo njukkal Sénégal, di ko kañ ci seen koom-koom gu wér. Noonu la ko yéene kaay gi xëy fësale. Ab mission nag moo fi amoon, moo fi newoon. Ñi ngi fi nekk nag li ko dalee 12 jàpp 24 ci weeru octobre, maanaam daal seen mission jeex na. Démb nag lañ ko doon mandargale ak ndaje mu doxoon ci diggante taskatu xibaar yi. Foofii nag moom ki nga xam moo jiite délégation bi ma nga xam daal Sénégal daal jamono ji seen koom-koom wér na péng. Noonu la ko yéene kaay gi Direct News xëy fësale. Leneen itamit loo xam yéene kaay gi xëy na ko fësale te mooy waa Gëm Sa Bopp bi nga xam daal ñu ngi yëkk, maanaam ñu ngi becc ab communiqué di xamal askan wi ne leen nañu def attention ci DGE, ndax gis nañ dañ leen jox ay clé USB yoo xam bañ ko jotee dañoo gis ay njuumte yoo xam ne bu fekkonte ne mbir yi suba suba la kon dañuy éliminer waa coalition Gëm Sa Bopp ci wàllu parrainage. Loolu nag lañ jàpp ne donte la sax indi nañ si ay jubanti, waaye daal ña ngay sàkku ci askan yi gën a tey bu baax a baax ci waa DGE. Noonu la ko yéene kaay gi Direct News xëy fësale.
Yéen kaay gi di Turbine.
Waaye yéene kaay gi di La Tribune ci loolu xëy dellusiwaat ne waa Gëm Sa Bopp détecté nañ ay anomalie ci fichier électoral bi lee, donte la waa DGE ñu nga koy corriger, waaye taxul seen xel dal. Ñoom daal la ñuy sàkku Sénégal daal mooy ñu gën a mën ñu gën a doon ay njàccaar. Noonu la ko yéene kaay gi di La Tribune xëy fësale. Détention Ousmane Sonko boobaak léegi toll na ci ay fan. Ousmane Sonko jamono ji ma nga ca coma, yóbbee maître Ciré Clédor Ly doon kenn ci ay avocat Yëkki ay kàddoom daal di sàkku askan wi jóg wax ak président Macky Sall mu bàyyi ko, lu ko mooy kat musiba mun na xaa dal ci kaso bi. Noonu la ko yéen kaay gi di La Tribune xëy fësale.
Yéen kaay bi di 24 heures.
Bàyyi ñu, maanaam ñu bàyyi jàngalekat yi ñu teg loxo, bàyyi aussi jàngale élèves yi nga xam ne ñoo leen teg loxo. Loolu mooy li yitteel waa CUSEMS. Moo tax démb ñu xëyee amal ab débrayage. Tey jii nag dañoo fas yéene décret ab grève. Ñoom daal dañuy sàkk mooy seen nattango yi nga xam ñoom la ñu jàppale tëj ci kaso bi nañ leen bàyyi, ndax seen place du ci kaso bi, waaye seen classe ci école yi la. Noonu la ko yéene kaay gi di 24 heures xëy fësale.
Nangoog leer na Seydina Omar Ba ci leeru jamono. Amoon mbégte lool doon taataan faram-fàcce gi mu ñeel xëtu yéene kaay. Dañ ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatoo naka suba.